Moom par 15 jours lay ñëw.
Waaw.
Léegi deuxième jour mun ma tëdd, mu simmi sama tubéy, yéeg sama kaw.
Waaw.
Genre yéeg sama kaw daal di ma def.
Mu simmi sa tubéy, te yow ba muy simmi sa tubéy moom nga ne nàng rek ne néew bu ñu daakaar.
Mais dama tiit yow, bés di may bés di dama tiit, man xaw ma lan laa war a def. Moom moo mag 100 000 yoon, ëpp ma, toll na mu toll nu ko neex.
Ñaata at la am moom?
Xaw ma exactement ñaata at la am, mais xam naa ne mag la, sama moroom yaay la rek.
Ok.
Léegi bu ma defee loolu nag, man ma tiit, wax dëgg fa neex Yàlla. Ba léegi boobu ba léegi ŋaŋaatuma si wax, waxaatu, waxuma sama yaay, waxuma ko kenn. Mais xaw ma nan laa war a def, xaw ma dama war a génn kër gi, xaw ma dama ko war a boole, xaw ma daal. Te genre damay bañ aussi moom mu jàpp ni li ma def daf ma neex wala genre yooyu noonu. Te franchement def na ma traumatisme, billaahi wallaahi taala.
Te yow léegi dangaa bàyyi loolu, lu ci xew? Yow dangaa mujj fa taxu daw wala je sais pas.
Man dama ko bàyyi ba mu pare rek, après ma tëdd.
Danga ko bàyyi ba mu pare, cela veut dire lan la la def yow?
Moom daal dafa summi sama tuba, yéeg sama kaw, bomb ba xolam sedd, daal di solaat tubayam tëdd.
Ok, cela veut dire moom daf la simmi sa silib ba mu set, mu sànni fële, daal di yéeg sa kaw, moom it def tuunu neen, jël kili-kilim ak sa bos di ko boros lu am jom ba daal di fay nërmeelu.
Waaw.
Ba mu paree solalaat na la sa silib ba mel ni xale bu ñuy solal silib ou pas?
Solalaatuma sama silib de, man maa solal sama bopp sama silib.
Ok.
Solalaatuma sama silib de, dafa pare tëdd. Man maa jóg parce que man boobu dama rus ba mel na dafa mel na man maa def acte bi.
Dangaa rus ba mel ni ii bu amul tomb, ma chérie.
Bi may solaat silib bi, dama doon yoot, dama mel na sàcc. Dama doon yoot ba ma jël silib bi. Genre léegi benn bés, tout le temps moom sama tonton bu voyagé si néegam lay fanaan.
Waaw.
Léegi benn bés moom mu kii mu tëddati, ma fanaan si néegam, genre muy def lu noonu, mel na ku may raay daal, man daal waxuma dara, ma tëdd.
Pause. Sa tantawu lan la?
Sama jabaru nijaay la.
Ah, sa nijaay bu bokk ak sa yaay.
Waa, sama magu yaay bu bokk ak sama yaay ndey ak baay.
Mamadou Kébé, waa.
Muy dof dof lu di ma raay, man daal waxuma dara, ma tëdd.
Waaw.
Mais premier jour bi noonu rek la def, dafa ñëw rek raay, genre di ma raay raay, mel na comme si dafay fudd daal.
Waaw.
Waxuma dara, ma tëdd.
Waaw.
Léegi deuxième jour bi, xam naa moom mu yaakaar ni loolu daf ma neex, man tam waxuma dara parce que dama ko rus. Te bi ma raayee noonu, bi ñu xëyee suba, dafa def comme si de rien n'était.
Waaw.
Di wax ak man normal, man nag dama ko rusoon xool quoi, parce que dama xaw a am kersa. Ma ni non, non, kon xam naa tayu ko parce que kii mi ngi wax ak man normal. Léegi daal, juste pour mu bañ a dégg bruit, parce que man daal xaw ma, man daal jour boobu.
Kii li muy wax dëgg la de, ni mu koy waxee, c'est que dafa tiit, xale la, ku ko dégg xam ne du mag. Ñaataan nga am, ma chérie?
20 ans laa am.
Baatam bi ci boppam moo njëkk xale we. Xam nga loo xamul rek. Xam nga yenn saa yi nit day nettali nga ne non, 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 lii mënul ne, non, non, non. Am na ku nekk ak boo tiitee ni ngay réagir.
Billahi.
Yow imaginel, parce que déjà dafa rus umpaañam boobu, dafa am kersa par rapport ak moom. Xam nga rek umpaañ tamit, wax dëgg Yàlla. Ba pare xalaatu woon ne un bon jour dina ko def lii. Ku nekk ak boo tiitee ni ngay réagir. Am na cas yoo xam ne dalay dal. Mais keneen ki nga xam ne danga ko koy expliquer, mun na la ne déedéet, lii munul ne. Man bu ma doon yow lii laay def, fekk nekkoo place am. Boo nekkoon place am, amaanaam pire que moom ngay def.
May bi si man nag damaa ragaloon yéeg parce que dama doon bañ genre ñu juger ma, nit ñi naan ma daf la neex, affaire yooyu noonu, alors que c'est pas ça. Mais man dama xam nan lay réagir ba léegi nii laa la wax.
Waaye yow.
Mënu ma siggi xool ko.
Attends ma chérie, yow ba ngay def loolu, affaire yi neexoon na wala sentir woon dara, c'est comment?
Non, man wax dëgg Yàlla yëguma dara. Xam lan moo ma doon rey? Xet, xet bu bona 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 bon moo ma doon rey. Xet bu bona bona bon, musuma xet boobu musuma dal, musuma.
Maa ngi
bizarre.
Maa ngi gaañu.
Billaay metti na ma nag, fu mu tëdd ma koy xalaat.
Maa ngi gaañu nii.
Te xam naa ni semaine bii nii sama
Like leen live bi YouTube, like leen.
Na ku nekk like, bës leen deux fois ci écran bi YouTube. Baax na. Yéen poussé leen ma ba ma coupé live bi rek. Waaw, ma chérie.
Waaw, parce que actuellement sama tonton bi moo ngi fi actuellement, mais je pense week-end prochain dafa war a dafay dem, te xam naa ne bu demee dina ma wax ñëwal fanaan foofu wala genre yooyu noonu. Man xaw ma, man daal xaw ma, mais fii bëggatuma ci dara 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 dara.
Ma chérie, yow de heureusement ba lekk ñoo lekk loow ñu la xaal.
Déedéet, moom dafa def semblant, dafa mel na comme si moom dafa jàpp ne man damay nelaw, te moom doful, xam na ne nelaw ma nelawaanu ma.
Doful kay.
Xam naa ne première fois bi ma raayee waxuma dara, xam naa loolu moo tax.
Léegi nu moom naan nañ jàpp ne tayu ko, dafa dëgg liggéey jàmbur. Ma chérie, yow de ma ne la bu beneen yoon te lekk xaal lañ lay def loo te maara day taali nga lekk xaalu aana bu nëb, aana bu nëba nëb rek nga daal di fay teg gémmañu. Oh lolo, àdduna bu tukkee ngi noonu laay. Loolu da lay traumatiser à vie, à vie. Yow sa propre aana sax danga koy suur, yow mi ñu jox aana boobu.
Billaay, xaw ma man daal xaw ma nan laa war a def, te dama koy ragal wax sama yaay, sama yaay bañ ma gëm wala genre yooyu noonu.
Déedéet, sa yaay moom pour mu gëm la day doon problème. Gis nga ñu waa live bi sax ñu bëri ñu ngi douter ci sa histoire tellement que dafa incroyable, mais man moom je te crois, ma chérie. Li ngay def mooy tout simplement kër googu ci boppam ngay génn. Génnal kër gi.
Si man aw ma fu ma dem.
An sa yaay?
Sama yaay moom moo ngi Saint-Louis la dëkk, Saint-Louis laa jóge man ñëw fii.
Lu la teree dem Saint-Louis?
Non, parce que damaa am bac ñëw di ñëw fii di def formation.
Ah ok.
Damaa am bac ñëw fii def, te aussi sama tonton moom moo may fayal. Parce que sama yaay amul moyen pour fayal ma. Léegi looloo tax man ma nekk fii, te sama yaay dafa am yaakaar bu bari si man. Wax dëgg Yàlla, ah, xaw ma nan laa war a def su ma génnee kër gi, fan laay dem. Sama yaay su ma ko waxee dina jaaxle, yaakaaram dina tas. Te kii bëggaatuma mu def ma lii parce que franchement traumatisé na ma.
Traumatisé na la kay, ma chérie.
Damaa xaw ma fan laa koy waxee lii.
Man de, ma chérie, li ma lay li sinon kon nga menacé sa tante boobu, parce que man damay ragal mu def la borom ñaari tuur. Damay ragal mu def la loolu mu doon noonu. Parce que moom gëmuma na sax lesbienne la, peut-être bii la, peut-être moom ñaar yëpp lay dem, day dem ci góor ñi di dem ci jigéen ñi. Am na ñu mel noonu, am ñoo xam ne buñ demee ci jigéen ñi day neex, bu ñu demee ci góor ñi day neex. Xam naa sa tante bi nag loolu la, sa umpaañ bi. Ma chérie, il faut que tout simplement, je sais pas ba xam sinon nga enregistre ko, sinon nga, mais amal ful la. 20 ans nga am, amoo 10 ans, amoo 5 ans. Amoo 10 ans, amoo 5 ans. Yow ci sa bopp, sa tante bi nee ko déedéet, bul tëdd noonu rek di mel ni kuñ fa teg daw, déedéet. Mel ni géej bu ñu weer rek dem. Ma chérie, pourquoi doo wax? Dal na la benn yoon, mun nañ ne ñaari yoon la la dal. En plus benn bi daf la làmbatu rek, gis ne waxoo dara, moo tax mu reprend, mu defaat ko. Ma chérie, lii doxul, lii doxul kat de. Dama ne sa tante boobu jàkkaarloo ak moom, nga ne ko carrément lii déedéet, bu la ko defaatee da ngay obligé woo sa yaay wax ko ko. Te bu la neexee sax conversation boobu ngeen di am yéen ñaar, enregistré ko pour ëllëg. Pour ëllëg bu la dàqee, parce que mun na la jiiñ, boo ko waxee loolu mun na frustré wu, mu jiiñ la sàcc, wala mu jiiñ la ne yow yaay provoqué jëkkëram, wala mu jiiñ la yu doyadi, parce que kooku sadik la. Kon nag balaa loolu yëpp di ci am, booy dem di wax ak moom yooyu, bu ñëwaatee ba bàyyi ba mu ñëw di la làmbaatu, mais yow préparé, préparé, xam ne comme nijaay dem na, bu la invité ci néegam, yow xam nga luy xew, moom xam na luy xew, yow xam nga luy xew. Nga jël sa enregistrement teg ko sa kii bi nag, sa mémoire moom, fexeel ba sa mémoire moom na am place bu doy balaa enregistrement bi di dagg. Ko defee yow boo tëddee ci lal bi rek, commencé di enregistrer. Nga xam ne bu yéegee sa kaw, nga wax ko fa ay dëgg yu leer, nga ne ko déedéet, lii bëggatuma ko. Ba pare nga wax lim la nekk di def, parce que bul fàtte ne enregistrement la, du vidéo. Nga wax ci lépp loo xam ne moo xew. Ko defee ku dégg enregistrement bi xam ne kële moo am tort. Bis bu jugee di dem di waxi sa yaay ne na jëlaat doomam, wala di la jéem a dàq dàq nandite yooyu, di la jiiñ yu dara jarul, nga won sa yaay enregistrement bi, moom tamit nga won ko enregistrement bi.
D'accord.
Mais gis nga lii, boo ko continuer nii, di nga dooni borom ñaari tuur yi de, ma chérie.
Éviter la, Yàlla na la ci Yàlla musal, waaye ña ko doon ñëpp, ñoom ñëpp dañ leen ca dugal. Am na ñoo xam dañ koy judduwaale, waaye 90% yëpp buñ la waxee lan moo tax ñu doon borom ñaari tuur yi, dañ leen koo def bañ nekkee xale. Ñu dem ba tàmm ko, xamuñu nu ñuy def, ñu daal di dugg ci kii boobu.
Teg sama jëkkër.
Pardon?
Sama wujju percego bi ci kër gi laa bett ak sama jëkkër ci samedi bi.
Waa.
Maay bés instant bi fu
Ki daa mën a nettali, j'aime ni nga sa entrée de matière am na jom waa.
Instant bi maa tiit ba may lox sax su ma la ko expliqué.
Waa, expliqué la xarit nag, yaa ngi togg suñu xel yi.
May bés di samedi bi dama amoon xew.
Waa.
Sama jëkkër moom daanaka moom chaque jour guddi gi day liggéey.
Waa.
Matin bi mu noppaleeku. Léegi nag samedi bi dafa naroon liggéey, mu ne ma yaram bi neexul et tout, du mun a dem liggéey guddi gi. Man ko ok. Léegi samedi bi si suba si ma xëy defaral ko ndékki, defaral ko lépp, teel togg, bàyyi ko añam foofu noonu comme damay génn.
Ok.
Sama wujju perte bi moom jëkkër gi moom ci suba si day xëy di ñëw. Voilà, léegi vu que journée boobu noonu moom ak sama jëkkër ñoo fa nekk, moom jëkkëram liggéey na, man sama jëkkër mu ci kër gi. Man ma def sama li may def ba pare génn dem xew. Dem naa ba jël taxi ba dem. Mu woo ma téléphone ne ma dangaa dem, man ko waa maa ngi ci oto bi di dem et tout. Mu ne ma waa baax na. Man ko doo am loo soxla? Mu ne ma noonu soxlaw ma dara, dama doon laajte rek ndax dem nga, am nga oto bi yooyu noonu. Man ko am naa oto, maa ngi dem. May bis man daa maa dem ba génn sama koñ bi noonu rek, fàtte ne sama kalpe bi dama ko fàtte ci kër gi. Ma ne taxi man nañ dellu parce que suñu eggee du ma am lu la fay, sama kalpe bi dama ko fàtte.
Waa.
Maay bis ma dellu si ci kër gi.
Merci Ndeye. Waa.
Ma ñëw fekk sama perchogo bi néegam bi tëju, ma ne peut-être dafa génn parce que man ba may génn mu ngi ci kër gi, ma bàyyi, ma ne xëy na peut-être sori dafa dem boutique et tout, sori mu ngi ci alentour yi.
Waa.
Ma dem fekk sama talon yi dama ko summi bàyyi ko ci biir taxi bi, vu que talon yi gudd laa soloon, bugguma du yaabanteeg moom, ma summi ko bàyyi ko noonu taxi, ma ne taxi ma
Waa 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 waa.
Ma summi daal yi dugg, xam naa ni may duggee noonu, vu que bruit amul, yéeguñu woon ni maa ngi ñëw.
Waa.
Maa ngi si man daal maa ñëw ubbi sama ne rek fekk sama peccago bi seex sama awra jëkkër. Dama tiit ba dama fu ma taxaw mënuma bouger, taxaw dina xool sama jëkkër tëb ne mu wax yow xanaa waxoo ma da nga dem.
Sa biir néeg la wala néegu kële la?
Du ko sax ah sama néeg, sama néeg man sama biir néeg, sama kaw laal.
Ay yow.
Sama perchogo bi moo ko fekk si. May bis ma tiit, muy wax la man maa ngi mel ku ko dékkul, maa ngi tiit jàkkaarloo ñoom ñoom, dama doon lox, dama tiit bay lox. Moom ci xale jigéen bi wàcc ci lal bi rek génn daw dugg ci biir néegam tëju.
Waa.
Sama jëkkër ñëw naan ma sama, c'est-à-dire di ma expliquer man li ma doon wax sax mënu ma xam sa bopp bay kenn, man comprendre.
Sama modératrice yi, s'il vous plaît, gis nga nit, xaaral ma chérie, baal ma tuuti rek s'il te plaît, ma dagg la fii tuuti rek balaa may fàtte. Modératrice muy YouTube di TikTok, nit bu ñëwee di expliquer kaam, loolu moom maa leen ko ñaan s'il vous plaît, sama modératrice yi ñaari yépp, parce que man ay jigéen rek laa am, usu nekkatu fi. Gis nga may bébé, nit buy expliquer kaam, ku bind du dëgg, day fen, ku ko bind di dulloo ki woote, muté leen ko s'il vous plaît. Loolu maa leen ko ñaan, comme ça mu toog ba live bi jeex muy xullee comme Ibou de mu tëdd commentaire. Loolu moom maa leen ko ñaan ñaari côté yëpp, YouTube comme TikTok. Merci, ñëwal ma chérie. Man moom bu ma ko gisee dama lay bloqué. Waa ñëwal ma chérie.
May wis ba nii may waxee sama jëkkër amul lu mu deful. Jéem na ma neexal façon neexal bu ne bu ma ko wax kenn, naa suturaal xale bu jigéen bi. Lu ne moom ma koy wax te déjà man ak moom suñu diggante, suñu sëy si maag moom sax mariage forcé la woon. Man bugguma woon sax sëy bi. Léegi nag ba loolu xewee moo sama si jëkk guddi gi noonu mu ngi moon dem sax xew, ma génn fay taximan bi jox ko xaalis, man ko demal. Ma récupéré samay bagage oto bi dellu si ñëw toog. May bis ma woo sama yaay expliqué ko. Sama yaay ne ma sa papa bi moo la forcé woon sëy bi te yow xam nga gis nga waa ji li mu la defal yooyu noonu. Moom dama ñaan ko baat nga jóge ci sëy bi. Waa ji ma ñëw di waxala moom ci njëkk ak teraanga comme ne naan suturaal sama pecc.
Attends, attends ma chérie, dugg ci néeg balaa gëj a dugg, kii laa doon bloqué, baal ma.
Man kay ba ma leen
Ba nga leen fekkee noonu ci néeg bi mu sex sa awra jëkkër, léegi yow comment tu as réagi en fait, je veux dire?
Moom laa lay wax, may bis dama tiit ba mënuma wax, dama taxaw di leen xool nii.
Nga choqué wu kay.
Tiit laa def.
Ma dama tiit, mënuma wax, maa ngi taxaw di lox fi may taxaw naa fa pendant 5 minutes yoon bougé wu ma. Moom moo ñëw xëcc ma, teg ma ci lal bi. Instant boobu mënuma réagir sax pour dal ci kawam wala def dara, mënuma ko woon ndax tellement dama choqué. Femme bi may bis kersa gi ma am ci moom, dama ko rus tellement.
Sa jëkkër bi?
Sama percorgo bi ni ma ko rusee may bis.
Waa léegi
ko rusee, kersa bi am sama digganteeg moom, ma affaire bi ma daf ma jëlee kaw may bis.
Ndeysaan.
Billahi, lu ma am bokk ko ak moom. Kër gi, événement bu amee, lu nekk maa moom ñoo koy duroole.
Mu ngi noonu.
Ma rus ko, kersa bi ma am sama digganteeg moom moo tax man sama jëkkër ba ma ne naa ko suturaal. Affaire bi metti na ma, ma ne garaawul, naa bàyyi mu seet. Dama amaale occasion ñaanaale ko baat sax la, vu que man mariage bi man bëgguma ko woon. Waa ji ma koy ñaan baat, muy dëgër bopp, nee du ma may baat. Sama yaay ne ma bu la mayulee baat, dama nga menace ko, ne ko di nga woo waa sa jëkkëru percho.
Très bien, très bien.
Sama yaay loolu la ma proposé, mu ne ma bu la ma nangul may baat, woo sa jëkkëru percho bi nga wax ko lépp lu xew.
C'est ça.
Léegi démb ba léegi maa ngi la doon woo pour jéem la kii nii, laajte la na sama yaay proposition bu ma jox ma def ko wala ou pas. Mu loolu laa déglu démb ba léegi.
Ma chérie, gis nga sa yaay bu la ko proposé wul woon sax, man mii loolu laa xalaatoon. Dama doon bàyyi ba nga laaj ma question bi la, man lan laa war a def ba lii laa la naroon proposé. Gis nga yenn yi nii, jëkkër bu ko sañee def yii nii, yëfu salte yi, man nee naa leen chaque fois ma répété leen comme rajo bu amul onde. Wax dëgg Yàlla, nee naa leen jëkkër ju tëdd ak sama xarit, même connaissance, koo xam ne daf ma xam nii rek, ma xam ko nii rek, te duñu ay xarit de, nga dem doxaan ko wala nga dem am ak moom quoi que ce soit, suur naa la àdduna ak àllaaxira. Waxuma la sama sœur, waxuma la sama xarit, waxuma la samay dëkkandoo, waxuma la yëfu doomaraam yooyu. Jëkkër bu ko def, pare naa ci yow, lu ma la bëgg bëgg bëgg. Ndax loolu bu jëkkër ju saltewul def loolu yooyu noonu, xamal ne ca mbedd ba moom lam fay defe ji, loo yëgul yow, laisse tomber.
Billaahi.
Gis nga ma chérie, gis nga li la sa yaay wax nii, bu doon man la, pareil laay def. Yow da nga am kersa sax moo tax ngay xaw a di laam-laame. Man ak maa bon xol ci côté boobu, duma laam-laame. Comme sama wujju peccor go, yow yaa ma tutoyé ba ñëw ci sama territoire sa ngay dem di tëdd ak sama jëkkër, non seulement waaye ba si sama biir néeg, kon xam nga tutoyé nga ma.
May bis loo ci xamul.
Kon nag nappaaje nga ma nag, xarit yabel dugg na, waaye dootoo ko defati. Sama sëy dina yëngu, waaye sa bos dina yëngu de. Kon nga xam ne maa rancunière, yow duma bàyyi mu sedd. Sa sëy moom dinañ la wëree àdduna, parce que duma la baal. Man dinaa tas de, dinaa dem sama yoon, waaye yaag sama jëkkër tama du leen ëppi riir, tama du leen ëppi riir, parce que dinaa leen siwal. Gis nga ma chérie, menacé leen. Yow nag après libre à toi nga def ko ou pas, mais menacé leen. Voilà ma chérie, te bul bàyyi mu sedd de. Gis nga ku lay naan suturaal koog yooyu, bul déglu ñooñu, ay seytaane lañ. Suturaal ko, ñooñu di la ko wax noonu, ay seytaane lañ, ndax nekkuñu sa place. Ay suturaal moo fi jeex. Ba nga demee ba dugg sama territoire, sutura amatu fi. Di nga siiw de, yow moom di nga siiw. Laa ilaha illallah. Bu ko baal de xarit, bu ko baal. Yow moom sëy bi moom teg ko na lee te bul ba pare nga woy, ba pare nga rafet xarit. Yaa nekk nii.
May bis maa nekk noonu ci profil bi, waaw.
Non, yow rafet nga di.
May bis teg ci xale bu ndaw laa, 22 ans rek laa am. Sama peccor ba jéeg la, jéeg fu muy naan jéeg ponkal yooyu noonu.
Góor ñii la ñuy def di la jëndee ak ay daxin, ay mbaxal puuj paaj lañ lay jëndee. Non sérieusement, ay doomaraam lañ, sérieusement. Xale bu jigéen bi de ma ay moo yey ne du la fase, nga doon doomaraam rek, def sa yëfu doomaraam yi ba pare nga ne dooma fase. Xarit, di nga ma fase comme bëggoo ma fase ci maale ci en douce et di nga ma fase ci kaw. Yow di nga ma fase bu ñaaw nag, nga ne doo ma fase en douce. Ñaan naa la sama baat ci njëkk ak teraanga, nga ne doo ko def. Waaye yéen yéenay xool ba xam di nga ma fase ou pas. Na neex. Kii génnal ci moom de xarit, bu mu la récupérer waat. Kii bu la doon liggéey sax bul dem.
May bisi kii waa ji man bëgguma ko woon sax, sama papa topp ma rek ndax xaalis naa ma demal nga sëy, ku baax la.
En plus.
Ma ko ku ma dugg ci sëy bi may bisi.
Ah, ma ne ko en plus xam ngeen doom?
Non, amuñu doom, déggoo 6 mois.
Gis xoolal.
Lañ am, lañ def.
6 mois de mariage.
6 mois de mariage.
Mois kese lañ def.
S'il vous plaît, 6 mois de mariage la am ni, 6 mois. Mu ne ko si la ilaha illallah. Ah waa, kon yes, 6 mois de mariage, dégg nga. Nga pare nga rafet, xarit, rafet nga la no sa ay xale bu jigéen bee saf, xale bu jigéen bee neex, barki rasulilaay. Oh ci laf cat, ma chérie, rafet nga torop, macha Allah. Wuy ma, yow de loxo bu la bàyyi loxo dina taxaw par force lay doon. Te wuy ma, defal sa test de, nga bañ a ëmb. Yow boo ëmbee sax, yow bu bon bu wàccal balaa ma fi wax lu ëpp.
Man mariage bi li ma ko bëggul avant ma cee dugg laa def planification.
Déggal ba pare daa muus, c'est très bien. Kii sama élève la. Ñi ñàkk fay yi seen morom yaa ngi ni.
Planification familiale ñoo toog.
Très bien. Oh, mais rafet na. Wuy ma, wàccal balaa ma fi nekkaat di waxaat lu ëpp. Wàccal.
Merci beaucoup.
Dama amoon benn copain nag. Xale bu góor bi boo ko gisee, may besti, jantal na, coofe na.
Déggal loolu.
Macha Allah, ma amoon beneen copain nag, ma bàyyi kooku. Ndax kee daf may sotti xaalis ak yëpp. Ñu nekk ci nag, may besti, mu may defal lu nekk nag. Ñu dem nag ba ci digg bi, ma invité ko suñu kër nag. Léegi nag sama yaay mu ne comme demee na ni naa bàyyi ba jour boo xam ne sama papa dafay nekk. Léegi nag ñu togg reer, invité ko mu ñëw, may besti, mu jox ma ma waaj. May besti li su ma koy nettali ay retaan doo koy jàpp. May besti daal, waa ji ñëw, ñu toog di reer rek. May besti, xam nga poosé yooyu nga xam ne da ngay dugal lépp ba ñëpp ngay dugal. May besti daal ñoo toog di reer ba si yàgg rek, poosé bi wadd ci biir palaat bi, ñuy xoolante.
Poosé kan moo wadd?
Poosé waa ji.
Waxal, doo dindi haut-parleur bi.
Pourtant.
Non, def nga haut-parleur parce que maa ngi dégg sama voix bi di répété. Dindi le haut-parleur bi.
Waa, dindi naa ko, wax nga dëgg. May bis ci poosé bi wadd, sam papa naan: "Xanaa da ngeen a fàttee may xaj bi mu lekk?"
Eh.
Sama yaay na ko jaaxal na ma kay, ndax lii daa mel ni xaj bee ko fore ci mbedd indi ko. May bis si ma jékki-jékki gis kii mi ñu waaji yaraax, seenatuma dara ci biir. Seen naa action bi de, xam naa lu xew de, waaye mënumaa wax sama yaay lu xew. Sama papa jël ko, génne ko, mu ne peut-être xaj bi moo ko sànni noonu daal ci biir lekk bi. Xaw ma ndax comprendre nga li ma la bëgg a wax.
Kon poosé bi ci biir ndab li la dugg.
Mooy poosé yooyu nga xam ne bañ yëpp la day rangelo, da nga ñëw rek dugal ci biir gémmiñ gi.
Kaw ba suuf yi.
Waaw, mooy poosé yoo xam ne bañ yëpp la ñuy defar ba pare nga dugal ci biir gémmiñ gi. Poosé bee wadd ci biir reer bi.
Poosé, attends, poosé kaw ba suuf, ma chérie, kaw ba suuf. Xanaa waa ji màgget la?
Xam.
Paa la.
Màggetul de, xam nga dafa am ñoo xam ne seen dentition du rafet.
Waa.
Dañuy dem ñu dindi leen, mooy bëñ yi nekk ci biir yëpp gémmiñ gi nettoyé am ba nettoyé. Peut-être ñiy seetaan dina am ñoo xam ne dinañ ko xam. Poche nga xam ne dangay raxas ba mu set rek, nga ŋaare nga dugal. Bu guddee booy tëdd da nga koy dindi, nga dugal ko fenn denc ko.
Waa.
Ndeke poche boobu la waa ji def nag, may des di.
Waa, léegi nu ngeen ko xamee?
Di reer, dañoo toog di reer rek, poche bi daanu ci biir plat bi ñu doon reere.
Waa.
Sam papa naan: "Xanaa da ngeen a fàttee may xaj bi mu lekk?" Sama yaay ne ko: "Ah kay, ndax xam naa ne moom rek mooy def lii."
Waa.
Sama papa bu nekkoon nit sax du noppi sax. May bés si ñu nekk noonu ñu reer, man gis naa gémmiñu waa ji yaraax, xaw ma lu may wax. Ñun daal ñoo reer ba pare rek, ñu toog ci saal bi, sama yaay di wax ak moom ak sama papa rek, waaye na nanguwul ngaa may bés li ñu wax rek mu ne ma jékki-jékki ma ne sama yaay: "Kii nee na bëñam day metti." Looloo tax sama yaay ne ma gën a gaaw, ma ne ko.
De rien, ma chérie. Fexeel tu nga génn ci sëy bi, waaye rafet na. Laa ilaha illallah, rafet am na nag, Yàlla dafa am ñu beral loxo. Ah, oh, tu es trop belle, machallah. Allo?
Allo.
Oui, waa.